Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Bi Haamir ibni Abidi Rahmani wa bi Abi Maslamata al Xawlaani. Mbokk yi, mel ni démb ñi ngi daane woon ci ñaari taabi'ayna yooyu nga xam ne ay borom barki lañ. Sëñ Tuubaa di taasu ci seenu barki, mooy Amru Ibnu Abdurahman Ibnu Awfi ak Abi Maslamata al Xawlaani yi nga xam ne moom ci taabi'een yi la bokk. Fekk ne jamono Seydina Omar, ndongal Seydina Omar la woon, ñoom ñëpp jàngal nañ ko. Mu doon kon waaju baax, moom it bokk ci taabi'een na, waaye moom jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono yooyu moom ci jamono jaahiliya la, waaye dafa mujj tuub dugg ci lislaam. Lu muy ñaan ci barkeb Amru Ibnu Abdurahman ak Amru Ibnu Abdurahman Ibnu Awfi ak Abi Maslamat alxawlaani, seen barke moo nekk nii tey. Mu ne jut Yàlla na nga tabe yow Yàlla, mooy may li ñeel ma bil xufraani ak njëggal, wa saada ak texe, wala ilmi ak xam-xam, wala xammali ak jëfee xam-xam ba, wala xibaada boole ci jaamu Yàlla. Mu ne yow Yàlla, lu mu lay ñaan ci ñaari taabiin yi nga xam ne ay borom barke lañ, mooy maa ngi lay ñaan nga may ma ak njëggal ak texe. Njëggal goo xam ne day sax ba faw, waaye texe goo xam ne ak texe di dootul ci topp. Waaye nag maa ngi lay ñaan ba tey ci ñaari taabiin yooyu muy xam-xam. Waaye nag li ëpp solo ci xam-xam mooy jëfee xam-xam ba, waaye doo yem ci jëfee xam-xam ba rek, waaye di ci jaamu Yàlla. Kon da nga ciy dégg nit dana am xam-xam di ko jëfee sax, waaye du ci jaamu Yàlla. Kon xam-xam boo ko amee da nga koy jëfee boole ci di jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla moom ku dafa ber bu boppam. Xam-xam nag mën nga koo am sax di ko yulli, di ko jox nit ñi ci jëriñu, te doo ci jaamu Yàlla, doo ci jëriñu. Ndax ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa ta'qiluun. Suñu borom ne ndax da ngeen di digal nit ñi mbaax ba noppi di fàtte seen bopp. Kon nit ki mën naa jàng xam-xam di ci jëriñ nit ñi, nit ñi di ci jëriñu, waaye fekk moom mu ngi lakk boppam. Tubarkalla. Mu ne maa ngi la ñaan nga may ma ak njëgal na ak texe ak xam-xam ak jëfe xam-xam ba, waaye nag ak di ci jaamu Yàlla. Bil hasanil basri xabliyal warax walin silaaqa min hawaaya wal bidda. Mu ne yow sunu borom, maa ngi la ñaan bil hasanil basri yi ci barkeb Hasani al Basri yi. Moom nag histoire am téere indi nañ ci lu bari bari bari. Moom waa ju baax la woon, bokkoon ci taabiin yi. Bokkoon ci taabiin yi, moom sax moom yaayam ci jëmmi boppam mbindaanu Ummu Salmata mi nga xam ne soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Bi mu nekkee gune, wax nañ ne Ummu Salmata bu yónniwaan yaay ja, xam nga yaay ji mbindaana Ummu Salmata la, maanaam bu ko yónniwaan léeg-léeg bu yaay ja yéex a ñëw, moom Xasan al Basri mi day jooy, loolu da koy métti. Bu daan jooy nag, Ummu Salmata wax nañ ne da ko daan nàmpal. Xam nga loolu kon dara ji rëy la ren, ku toll ni soxna yonente bi alayhi salaatu salaam di la jox ay weenam ngay nàmp. Te itam ku mel ni Seydina Omar itam ñaanaloon na ko sunu borom def ko mu sopp nit ñi, nit ñi sopp ko, waaye ñaanaloon na ko sunu borom defal ko xam-xam, waaye mu dégg diina, doon koo xam ne day dégg diina. Moom histoire am lu siw siw la, ku yéeme woon la ci wàllu xam-xam ak fiq ak wàllu ahadis yépp, da cee yéemoon, da cee géeju woon. Moo tax Sëñ Tuubaa kum indi rek da ngay xam ne kii borom barke dëgg-dëgg la, waaye am na jagle ci yonent bi salaay salaam. Moo tax ma ne maa ngi lay ñaan bil hasanil basri yi ci barkeeb al hasani al basri yi. Li ma lay ñaan ci barkeeb nag mooy xab, maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma al waraxa ak sàmm, mooy sama cër yëpp, maanaam ma sàmm leen ba duma ci mooy Yàlla, loolu mooy al warax. Waaye walin silaax ak buddeeku min hawaaya ci bànneexu sama bakkan, wal bidda ak topp biddaa. Li ma lay ñaan ci barkeb al hasan al basri nga may ma maanaam ma sàmm samay cër. Kon loo ci déggee da nga ciy déggee waale ne al hasan al basri mi dafa sàmmoon cër. Loo ci déggee ba tey mooy dafa dañ tollu woon, dafa dañoon ci bànneexam ak topp biddaa. Mosta topp biddaa, waaye mosta topp bànneexam. Sëñ Tuubaa lépp lum ñaan di taasu ci barkeb gaañ yi rek, maanaam loo ciy déggee mooy ka muy tawasul di ñaan ci barkeem. Kon boo jàngi histoire kooku, maanaam dalay jàngale maanaam yii da ci setoon.
Nga xam ne kon bi mu ñaanee daf ne xab liyal warax, maa ngi la ñaan nga may ma mas ak càmm, maanaam sama cër yëpp ma sàmm leen ba duma ci mooy Yàlla. Waaye walin silaax ak buddeeku muy summeeku min xawaay ci sama bànneexu bakkan, wal bidaa ak topp bidaa. Ba tey mu ne wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilal wa bi Suaybin rabbi jutli bi nawal. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan wa bi Abi Hurayratin ci barkeb Abi Hurayra. Abi Hurayra nag tuddutoon Abi Hurayra, maanaam jëmmi Hurayra mooy tekk muus, muus mu jigéen lay tekki. Dafa amoon benn muus, moom dafa fonkoon, maanaam nit yi dafa bokk ci nit yi almutasawifoon yi, ñu sell ñooñ tabaaxoon, waaye nekkoon ca loon almasjidul haram. Alquran sax am na laay ju mu wàcc di waxtaani seen mbir. Am na yoon sax mutasawifoona, maanaam baatam mutasawifoona ahlu suufiyank yi, maanaam foofu lañ béy ko. Moo ñu alquran di wax ne allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah, gaa ñi nga xam ne dañuy dundalee seen alal ci yoonu Yàlla. Laa yastatiuuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu axniyaa min attaafufi taarifuhum bi simahum laa yasaluna naas ilhafan. Abu Hurayra mii dafa bokk ci laay jooju, mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyikoon ci gox goxaanu Makka yi ñëw ci Yonent bi salaay salaam ci ron jàkk ji, jaamu Yàlla rek ak bind ay ahadis, ñoom rek loolu moo doon seen liggéey. Alxuraan nee na boo leen gisee, bu fekkee xamoo da ngay jàpp ne ñu woomal lañ, te lu ko waral ngay jàpp lool mooy fegu guñ fegu, nga xam ne duñ laaj kenn ba leen di toñomal, duñ laaj kenn di ko sonnal. Mina taafufi taarifum bi simahum. Boo leen gisee da ngay jàpp ne ñu woomal lañ, fekk fegu guñ fegu rek moo tax ci ngay xamee seen mandarga. Alxuraan neen laa yasaluuna naas ilhaafan, duñu laaj kenn balay sonnal. Moo tax yonent bi salaay salaam léeg-léeg danaan jox ay lekk ak i ñam Seydina Umar mu di leen yët. Buñ lekkaan ba buñ toggaan rek dañ leen di yekkal yóbbul leen foofu ci ron jàkk ja, nga xam ne foofu lañ nekkoon di jaamu seen borom tabaaraka taala ak di bind ay ahadis. Moom mii nag ku Yàlla may la, moom Abi Hurayrata. Abi Hurayra ku Yàlla mayoon la. Man nga ne mboolem ñi nga xam ne dañoo soloo, moo xam ay soxna si yonent bi, ndax soxna si yonent bi bëri na ñoo xam ne soloo nañ ay ahadis. Mboolem ñiy solo ay ahadis ci yonent bi, maanaam Abi Hurayra mu ëpp lum solo ay ahadis ci yonent bi salaay salaam. Gannaaw bi mu wéyee nag Aysa moo ci topp, waaye moom moo ëpp lum solo ci ay ahadis ci yonent bi salaay salaam. Te 4 at képp la dëkk bu yonent bi, 4 at rek yonent bi bay ko fi, 4 at rek la dëkk bu yonent bi salaay salaam, yonent bi bay ko fi. Kon loo ciy dégg mooy ku bëri woon maqaama la. Kon moom yonent bi salaay salaam mooy ki ko jàngal, ku yéeme woon la. Moom ñii sax wax nañ na maanaam 800 personnes, maanaam lu toll ni 800 jàngal na leen ay ahadis bañ mokkal ko, moom Abi Hurayra mi. Kon ndax Abi Hurayra, Hurayra mooy tekk ab muus, dafa yoroon muus mu jigéen di ko yar, ndax moom dafa bëggoon ñu demee noonu, waaye Abdu Samsi lañ ko daan wax. Moo tax ma ne maa ngi la ñaan wa bi Abi Hurayratin, ci barkeb Abi Hurayra, wa bi Bilal ak ci barkeb Bilal. Bilal moom Ibnu Rabah xam nañ ko, moom nit ku ñuul la, mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu soxloo ku koy noddal, Bilal la tànn mu di ko noddal. Ku neexoon baat la, waaye fonk waxtu, wenn waxtu du ko raw, waaye ku amoon cër la ci Yàlla, yegg ci Yàlla. Kon loo cay déggee mooy nit ku ñuul xeebu, li Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalik rek, yoro di der bu ñuul taxul nga xeebu wala nga ñàkk ful la, déedéet. Même sax yonent yi biñ ko robee ba noppi, ki mujj ca bàmmeelam ba nit ku ñuul la, te mooy Bilal, mu mujj ca bàmmeel bi di ko wis ay dox. Kon loo cay dégg mooy nit ku ñuul daal dëgg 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 am na daraja, am na wàccuwaay ci diina. Loolu boo ko xoolee ci Bilal ak njëlbeen dafa bokkoon ñi nga xam ne al mustad'afuuna moo ñañ daan doxatal ci Makka, moom ak ay ñeneen, waaye Bilal dafa bokkoon ci ñi ñu gënoon a sonal, te muy Umayyata, jaam ak Umayyata loon. Da ko daan tëral ci naaj wi, jël ay xeer di teg ci dënn bi di ko dóor, naan ko weddil Yàlla, mu naan Allah. Def nañ ko façon mbugal bu ne, waaye Bilal mostu déngi déngi naan day weddi, déedéet, mostu déngi déngi. Abubakar sax moo ko romb gis ñu koy mbugal, mu jënd ko ci Umayyata, ci la ko jënd goreel ko, dugal ko ci lislaam. Moo tax moom moo rey Umayyata mi ko daan mbugal xare Badar, moom rek moo doon yitteem, moom rek moom la soxloon. Dafa dem ba yegg ci moom rek jam ko mu faatu, te moo ko daan mbugal mbugal mu nekk. Moo tax bañ demee ci xare Badar rek ci la ko rey moom Bilal mi. Umayyata def na ko xeeti mbugal mu ne. Yonent bi mos naay toog ba yàgg mu ne waa Bilal, yow daal jaaxal nga ma. Mel ni maanaam dane Bilal dama ko gis démb ci guddi ci aljana, mu fitti ay dàllam dugg ci biir aljana. Ma ko Bilal, waaw yow lan moo la may loolu, ana lan moo may loolu, waxal ma loolu.
Mu ne ko ah yonent bi, man de defuma loo xam ne ni maanaam mën nay am loolu. Kanaa de loolu de bu amee ci mbaaxu Yàlla rek. Leen daal xam naa ko mooy saa yu ma jàppee bu njàpp mi tojee ma jàppaat, te saa yu ma jàppatee danaa julli, moo xam muy ñaar rakk wala lu ko ëpp. Yonent bi ne ko ah yow kay yaa ngi doog a wax. Kon kuy tëqoog njàpp da ngay jege sa borom tabaaraka wa taala. Kuy tëqoog njàpp da ngay jege sa borom, ndax suñu borom dafa bëgg ku laab. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kon Bilal ku bëri ngëneel la buñ doon nettali histoire moom it, waaye jàpp na mooy noddukatu yonente bi salaay salaam. Moo tax gis nga kuy nodd ñi naan Bilal la, dañ koy dàkkantele Bilal. Bilal de mooy nodd sa jàkk ja, lépp ñu ngi sa romb rek. Kon nit ku ñuul yi daal war nañu sant Yàlla. Nit ku ñuul bu fekkee moo dem di noddal yonente bi alayhi salaatu salaam, kon te Bilal ku ñuul a ñuul lool, kon yoro der bu ñuul taxatu xeebu. Nit ñi ñuul ñi kon am nañ cër ci biir l'islam. Mu ne kon wa bi Abi Hurayra, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abi Hurayra, wa bi Bilal ak ci barkeb Bilal Ibnu Rabah, wa bi Suaybin ak ci barkeb Suaybu Ibnu Sanaan. Li ma lay ñaan mooy rabbi yow sunu borom jut Yàlla na nga tabe li ñeel ma bin nawaal ci ay may. Suaybu Ibnu Sanaan moom it ab saxaaba la woon, moom it ku xawoon a gudd fan la, ku xawoon a gudd fan la moom it, waaye itam fekkee ni itam ku gaaw a tuub dugg ci lislaam la. Dem na ci xare yëpp daanaka. Moom Suhaybu Ibnu Sanaan mii bokkoon na ci ña gàddaayoon Makka dem Madina ak Habasa yëpp, gàddaay yëpp demoon na fa. Moom bi muy gàddaay sax moo ko Ali ibn Abi Talib ñoo àndoon dem. Xam nga Ali moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon dénkaan yi, mooy bi muy gàddaay ci xisa boobu ngeen di dégg ba muy dem ci xuntuma, Ali la dénkoon. Ali bi muy ñëw nag Suhaybu Ibnu Sanaan mii la àndutoon. Moom nag Yàlla dafa defoon maanaam dafa bëri woon alal lool, dafa liggéeyoon alal maanaam ba am alal joo xam ne ju bëri la ci Makka, nga xam ne da ko bokkutoon ak waa Makka yi mu yéeféer ñi. Bi mu dee ba bëgg a gàddaay nag, te yonent bi dem na Madina gàddaay, te mboolem jullit ñi kon dañuy am ndigal ngeen ñi dem gàddaay dem Madina. Léegi nag mu bëgg a gàddaay yóbbaale jur gi, gaañu na ko déedéet, bu fekkee daal diini ji rek jaral na la demal gàddaay wucc fi alal ji, bàyyi ñu ko ñun. Ci la dal di jëm rek gàddaay, bàyyi alal ji yépp ngir lan? Yàlla moo ko gënal alal ji. Moo tax dafa dem ba Madina rek, bi ko yonent bi séenee rek la muñ na ko bégal yow Suhaybu Ibnu Sanaan, Yàlla wàcce na ci yow aaye di wax ci sa mbir, te mooy wa mina naasi man yashri nafsahu ibtixaa mardaatillaahi. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne maanaam Yàlla moo leen gënal alali aduna. Moo tax Yàlla bu leen di pay dañ xam ne Yàlla rek moo mën a fay. Moom Suhaybu Ibnu Sanaan mi moom la Yàlla di wax foofu. Nga xam ne bi ñuy jam Seydina Omar ci fajar googee, biñ koy jam moom mii moo yeggale julli gi. Bañ pare ñu seet nañuy ni ñuy defaree Seydina Omar radiyallahu anhuma. Moom Suhaybu Ibnu Sanaan mi ku bëri ngëneel la ci diina, sahaaba bu yéeme la, waaye ku baaxoon la itam, Yàlla rek la bëggoon. Mu ne wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawaal, maa ngi lay ñaan ci barkeb Suhaybu Ibnu Sanaan, maa ngi lay ñaan nga tabe ma ci ay may, muy mayu dijji. Mu ne wataaxa tiqbal wasfini min daa i ziran wa jahran bi Abi Dardaa yi. Mu ne waqbal, Yàlla na nga nangu taaxati sama jaamu Yàlla, waaye wasfini Yàlla nag ma saafara min daa i ci lépp luy jàngoro, siran moo xam lu nëbb la, wa jahran wala ci lu feeñ, waaye nag na nga ko def bi Abi Darda yi ci barkeb Abi Darda al Ansaari. Moom nag xëy na mu nekk Abu Darda mi nga xam ne dafa nekkoon ci Madina, ndax am na Abu Darda moo xam ne Madina la nekkoon, moom ci Xasarat la bokkoon. Xam nga Madina ñaari ji fa nekkoon, muy Xasarat ak Aws, te seen maam di Xaylatu, ñaari gi doon ña fa nekkoon. Abi Darda moom dafa bokkoon ci Xasarat, moom fekkee na xare ba dar daanaka xare yëpp demoon na ci. Moom saaba bu baaxoon la tabarkalla, moom Abi Darda Madinatu Munawwara foofu la nekkoon. Moo tax maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama jaamu Yàlla, waaye na nga ma saafara ci lépp luy xeeti jàngoro, moo xam jàngoro xol ak lu mën a doon rek na nga ko saafara ci man, moo xam jàngoro joo xam ne dafa nëbbu wala mu feeñ, waaye na nga ko def nag ci barke Abi Darda al Ansari yi, te mu bokkoon ci giiru Xasraj, nekkoon foofu ci Madinatu Munawwara. Bi hurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi subayri awlini maqaasidi. Ba tey sëñ bi mu ngi continuer ak ñun ne yow sunu borom maa ngi leen ñaan bi hurmatil miqdaadi ci xormaay miqdaad. Miqdaad nag Aswad moo ko jur, Miqdaad ibnul Aswad. Bokk na ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa liim na leen ci asmaa ahli badrin, wax na ne maanaam teewe woon nañ xare Badar. Te xare Badar dafa doon lu rëy, gëne lu rëy ñu ko teewee, ndax ña ko teewee ak ña ko teewut bokkuñ. Xam nga saxaaba yi dafa am ñoo xam ne fekkee nañ Badar, ndax Badar mooy njëlbéenug lislaam fu mu tàkkee. Bu doon ab oto la, dag naan oto bi mi ngi tàkkee xare Badar. Moom ab Miqdaad mi nag da ko fekkee, bokk na ci ñi teewoon xare Badar, te Yàlla nee na ñëpp am nañ aljana, waaye nag ñi ëpp daraja ci lislaam gannaaw bu Abu Bakrin ahlul asrata al mubasara bil janna, ñi teewoon xare Badar ak Uhud ñooy ñi ëpp daraja. Waaye nag wa kullan wa'adallahu husna, ñoom ñëpp am nañ aljana. Moo tax mu ne bi hurmatil Miqdaad, maa ngi lay ñaan ci xormaay Miqdaad, Miqdaad ibnul Aswad. Gis nga maam Cerno Birahim mii sax tuddee na ko doom. Ku demee ne Xaalid ak Miqdaad mii, maam Cerno Birahim tuddee na leen doom. Waaw, ay doom yi ñii la leen di tuddee ñoom. Moo tax maa ngi lay ñaan ci xormaay Miqdaad suma Xaalid yi topp Xaalid Ibnu Walid. Xaalid Ibnu Walid moom it ku siiw la, moom kenn du ko gam-gam le. Moom nag ab xeexkat bu mag la woon. Bi mu nekkee ci jamono jaahili yi, moom daanaka li laan da jal jullit ñi yëpp ak li tax yéefar ñi daan duma jullit ñëpp, maanaam ci moom ci la daan béy ko. Lu ko waral moom dafa xamoon palaaxu xare, foo ko nattu rek ci palaaxu xare xam na ko. Te li gën a yéeme, jiitu ne 100 xare yoo xam ne kenn mosu ko see gañ. Waaw, te moom dafa dëgg woon, waaye nag mujj na tuub. Mujj na tuub. Lam daan def ci jamono jaay yi mooy di rey jullit ñi, mujj na léegi dugg ci lislaam di rey yi fii. Nga xam ne loolu daan xamal ne fee Xaalid moo fa toll rek, mooy da ngay gis nit ñi daanu rek comme ay weñ. Moom Xaalid ibnu Walid ku jàmbaare la woon. Ki ko jur nag gis nga mooy Walid ibnu Muqira. Gis nga Walid nu mu bonee jur Xaalid ak Xaalid nu mu baaxee. Te Walid booy xool, boo demee sootul Xamari, lu toll ci 10 alquran dana ko ci xas. Xamaasin masain bi namimin manahin lil xayri muxtadin asimin xottulin baada salika sanimin an kaana samalin wa bannin isaatula alayhi. Dem ba ne ko sax juddoo ci yoon, kon alquran moom weer na ko. Dem na ba ne ko juddoo ci yoon, wax na ko wax yu yéeme, waaye fa mu mujjee moom mooy juddoo ci yoon, xottulin baada salika sanimin. Kon gis nga ne kon Xaalid ak nu mu baaxee ak lu mu def ci lislaam, nga xam ne xare Uhud bii rek moom dafa fokk fekkoon boobu tuubagut. Wax nañ ne plan bi ci boppam lu tax ñu duma jullit ñi, Xaalid moo ko laloon. Ndax yonent yi fi mu tegoon fettikat yi ne bu leen fi wàcce, Xaalid dafa bàyyi ba gaa yi wéyewuñ santaane bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ci la ànd ak ay nit rek dem taxaw fa nga xam ne foofu la gaa yi taxawoon rek peeg jullit ñi. Ci lañ defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gaañ-gaañam bu métti boobu, xaañ ko ci wóom, damm bëñam, tabaarikalla, métti bu ne ñu def ko. Nga xam ne Talaatu mooy ki ko porté soon, moom it jam nañ ko jam yu métti foofu. Xaalid nag moo tegoon plan yooyu yëpp, waaye dafa mujj tuub. Lam daan def ci jamono jaahiliya mu di ko def ci jullit ñi. Kon loo ciy dégg rek mooy mujjee ak mbaax rek maa mooy li am solo. Xusnul xitaam, maanaam chaque jour di ko ñaan rek mooy li am solo. Moo tax bi hurmatil Miqdaad, maa ngi lay ñaan bi hurmatil Miqdaad, ci xormaay Miqdaad ibnul Aswad, suma Xaalid topp Xaalid ibnu Walid, wa bi Subayr ak ci barkeb Subayru. Subayru nag moom jaaroon nañ ci, mooy Subayru ibnu Awaam rek, ibnu Xuwaylid mooy Subayru. Moom lay wax, mu ne awli ni maa ngi lay ñaan nga méngale ma maanaam maqaas yi sama jubluwaay, maanaam li ma bëgg yëpp nag ma ko jox, te nag ma teg ci yoonu jubi rek, lépp lu ma bëgg rek nag ma jox. Awli nii maa ngi lay ñaan nga méngale ma maqaas yi sama jubluwaay. Kon Subayru ibnu Awaam moom jotoon nañ cee jaar, leerloon nañ digganteem ak Talxatu nuñ xaritoo woon ba ñoo bokk sax benn bis buñ faatu. Subayru mi moom laa leen doon wax ne mboolem doom ju mos a am yonentu la ko tuddee, maanaam yonentu Yàlla yónoon la ko tuddee, maanaam ñu sahit la ko tuddee. Talxatu moo doon tuddee yonent yi, Subayru mii du tuddee soxodaaw yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo dee ci xare, dañoo maltiir, maanaam moom la doon tuddee doom. Moom Subayru mi ku am ngëneel la moom it. Wa bi amiril muminina Omara xinniya makran wasaqan wa qarara. Ba tey gis nga kon mi ngi indiwaat ñi nga xam ne jotoon nay jaar seen tur tawsul seen barke, waaye mi ngi leen di indiwaat di ko bantu. Mu ne wa bi amiril muminina, maa ngi lay ñaan ci barkeb amiril muminina, ki nga xam ne mooy kilifay jullit ñi. Turam Xomara mooy Xomar. Xomar dañ ko miinoon, maanaam turu amiral muminin. Xinniya maa ngi lay ñaan nga fegal ma makkaran ak pexe, Wasaqan ak texee di waxarara ak woru. Maa ngi lay ñaan ci barkeb ki nga xam ne mooy amirul muminina, te turam ñi gën koo xam ci Omar ibnul Xitaab al Faruq, turam mooy Omar. Maa ngi lay ñaan nga fegal ma lépp luy xeeti pexe, waaye nag ak texee di, waaye nag ak woru. Xam ngeen ne Omar mii li tax mu tuub, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog ba yàgg mu ne Yàlla, ñaari Omar yi de Yàlla nga ci tuubal kenn mu tuub dugg ci lislaam. Yonent bi da ko yàgg ñaan, muy Omar ibnul Hisam, te ñi gën koo xam ci Abu Jahlin, yonent bi ko tuddee, waaye Omar ibnul Hisam la tuddoon, ak Omar ibnul Xitaab. Omar mii ku dëgëroon fit la, bi mu dugg gu nekk ci codd gi lu ne daan na ko def. Waaye gis nga bi mu duggee ci lislaam ak ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wax yépp, biñ ci toll rek nettali woon naa leen ne yonent bi nee na bu fekkoon ne am na beneen yonent bi ñëw konoon Omar lay nekk. Kon loolu rek dafa day ci ngëneel la moom ak li yonent bi wax ci moom ci ay ahadis kenn xamu nu mu toll jëmee ko ci Omar. Te moom rek moo am jagle, maanaam alxuraan buy wàcc léeg-léeg yonent bi wax dara wala Omar wax dara, maanaam alxuraan wàcc te waxe Omar ci lay jël. Lu demee ni ubbayu bi mu faatoo yonent bi di ko jullee, Omar na ko doo ko jullee, bi alxuraan wàcce Omar la àndat, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru. Yàlla dee na ko bul julleeti kenn, bul taxaw sax ci bàmmeelam ba, ñoom naafiq yi. Waaw, Omar da ko bañan na doo ko jullee. Omar ku am daraja la. Bu ñu doon jàngat maanaam fi nga xamee ne foofu la njël benug lislaam ba muy duggee ci biir lislaam, ba muy duggee ci biir lislaam. Moom nag lu ko dal rek ci gàttal mooy ñaanuk yonent gam doon ñaan na ñaari Omar yi Yàlla nang ci tuubloo kenn mu dugg ci lislaam. Moom ñaan googu nag moo ko dal moom Omar. Moo tax maa ngi la ñaan ci amirul mu'minin te mooy Omar, nag ma fegal lépp luy pexe ak lépp luy texee di ak woru. Mu jàll nag ci Seydina Ali, mu ne yow suñu borom maa ngi la ñaan bi xaqi qaidi, ci xàq ki nga xam ne mooy ki jiite al mujahidina, mboolem way jihaat ñi ci yoon Yàlla, mooy seen njiit. Ñii jihaat ñëpp ñëpp mooy seen njiit. Mu ne tur wa dee benn ko xamul sax, xaliyin mooy xaliyu àll ci mooy ki nga xam ne ahaana dimbale na diina. Seydina Aliyu Yàlla da ko mayoon maanaam moom ñaar yu jafe, muy wàllum jàmbaar. Waaw, wàllum jàmbaar ak xam-xam, ñaar yi ku koy tagg moom nga koy taggee. Nga xam ne bu nekkaan ci xare looy xamee ne fee Aliyu fa toog moo fa taxaw, mooy da ngay gis nit ñi doroot comme ay weñ, moom noonu nga ko daan xamee. Bu dee ci wàllu xam-xam moom nu mu ko amoon kenn amewul ko, ndax moom li ko Yàlla mooy xam-xamu baatin ab saahir. Daan na toog sax fii di gis aras. Moo tax gis nga yéeféer ñi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bayee ko, te yonent bi xam nga ne dañ daan ko laaj, waaye buñ ko laajee alxuraan mooy wàcc leeral ko. Léegi nag jamono Abu Bakrin yéeféer ñi dañoo profité woon dem di laaj ay masala yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne ku xam xayb rek ak kumpa rek moo ko mën a xam. Waaye buñ ko laajaan rek Abu Bakrin day yónni ñu dem wooy Seydina Ali, nga xam ne daañ nañ ko laaj maanaam Suleymaan nguuram nga, maanaam palem ba, poto ba ak lamp ya nuñ meloon ak ñaata la. Waaye Seydina Ali dafa mel ni dafa jàkkaarloo moom, nii la meloon, ñaata poto la, lépp da koy wax mel ni ku jàkkaarloo moom. Moom ñëpp am nañ jagle, waaye moom dafa am jagle. Waaye nag terul nag moom saxaaba yëpp moo ci gën a doon gune ci saayir, ndax moom yonent yi magee na ko 30 at. Waaw, te ku demee ni Osman ay 6 at yi rek la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam magee. Moom saxaaba yëpp moo ci gën a doon gune. Waaye nag li ko Yàlla may ko kenn ci wàllu xam-xam, moom yonent bi moo ko yar. Yonent bi moo ko yar, ndax Abu Talib xam ngeen ne mi ko jur dafa bëri woon njaboot ba noppi te maanaam loxoom jotul gannaawam, dafa xawoon néew doole. Léegi nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël Aliyu ngir kikkal ko bopp mu amee ko di ko jàppale. Ci këram la màggee, ci la defee lépp tabaarkalla, ba yonent bi may ko soxna soosu di Fatima, nga xam ne nettali woon nañ ay mbiram moom it. Xalli yu ku bëri nga ne la mooy ki dimbale diina. Sëñ Tuubaa nee na mooy ki dimbale diina, ndax am na xare bu mosoon a xew Madina, yonent bi saa yu xëyee dana yeble, dana jox ak jaasit koo xam ne day dem tijji ko, waaye bu ñu demee duñ ci man dara, duñ ci man dara, duñ mën a tijji tataga. Yonent bi ne bu subaa dee danaa xool koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg mu jox ko, te bu demee dana ubbi tata ji. Léegi nag sahaaba yi wax jooju lañ dégg, maanaam ku bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, ba tax ñoom ñëpp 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 amuñ benn yitte ak bëgg, kenn ku nekk jàpp ne yonent bi yow la koy jox. Ñi xëy ñoom ñëpp na diir ñoo taxaw ci yonent bi, ku nekk foog na yonent bi yow la koy jox. Yonent bi ne ana Aliyu Fekk boobu Ali Yàlla natt na ko mu wanentu. Gaa yi kenn ku nekk di njëkkalante rek na ko dafa wanentu. Mu ne waa woo leen ma ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wooyee Ali, Ali ñëw rek, tabaarikalla, mu ñaan rek tëfli ko ci bët yi rek, bët yi mureeku, mu jox ko jaasi ji na ko demal nga tijji tate yi. Ali moo dem, moo tijji tate yi, moo def lépp, nangu alal ji yépp, tabaarikalla. Waaw, nga xam ne kuñ mosaan a jox jaasi nga dem tijji ko rek doo ko mën a tijji, waaye Ali bi mu demee na moom dafa tijji tate yépp, tabaarikalla. Kon moom ku jàmbar la boo doon nettali ay mbiram. Mu ne bi haqi qaidil mujahidina, maa ngi lay ñaan càq ki nga xam ne mooy ki jiite mboolem xare yi, te mooy Ali, mooy ki nga xam ne mooy ki dimbali diina. Mu ne bi haqi Saadin wa bi haqi Xorwa sit nii tamasukan bi wusqa Xorwa. Mu ne bi haqi Saadin, maa ngi lay ñaan ci barkeb Zaxdu ibnu Abi Waqaas, moom it jaaroon nañ ci, nettali woon nañ ngëneelam, mooy nijaay yonente bi salaay salaam, te yonente bi da ko bëggoon lool, moom Saxdu ibnu Abi Waqaas. Waxoon naa leen ne Abu Bakrin moo ko dugal ci lislaam. Mu ne wa bi xaqi Xorwa, ak ci xaqi Xorwa. Xorwa nag am na Xorwatu ibnu Mas'ud, xëy na moom lay sëñ bi de Xorwatu ibnu Mas'ud. Mu ne sit nii maa ngi li ñaan nga dolli ma tammasukoon ak jàppandu bi wusqaa ci buum nga Xorwa gay aji dëgër, te mooy alquran. Mooy fa alquran di wax ne laa ikra fi diini qad tabayyana rusdu minal xayy fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil xorwatil wusqa lan fisaama lahaa. Mooy buum gu dëgër goo xam ne du focc sax waxuma laa dagg. Kon nag ñaan na ko ci barke Soxna ibnu Abi Waqaas ak Xorwatu ibnu Mas'ud, nga xam ne ñëpp ay saaba lañ. Mu ne maa ngi leen ñaan nga dolli ma maanaam may jàppandu jamono ju nekk ci alquran, ndax alquran mooy buum gu dëgër gi. Te moom Sëñ Tuubaa wax ne alquran moo sàkku mu doon àndorom raamal qur'aanu kaw na ko maxee bilaa tafaraqul wa amri taxabala. Sëñ Tuubaa itam sàkku ci Yàlla alquran doon ay àndorom, kenn du ci teqlu ko sa morom. Waccaal kitaabaka maxee haysu akoon yaa waaxiban wa abtalikun feekoon. Kon nag mu ne si nii tamasukan bi usqa Xorwa, ñaan na ko ci barke Xorwatu ibnu Mas'ud waaye ak Saxdu ibnu Abi Waqaas, suñu borom dolli ko maanaam mu jàppandu maanaam ci bu mu ko dëggee te muy alquran. Bi hurmatil qaasimi summa xaarija sitniya xafwal mujtabal manahija. Mu ne bi hurmatil qaasim, maa ngi leen ñaan ci barke xormaay Qaasim. Qaasim nag doomu yonente bi la, moom it jaaroon nañ ci, moom lañ doon werante moo mag ci doomu yonente bi. Ñii ne déedéet magul ci, Seynabu mooy ki ci gën a mag, li gën a wér moom Seynabu moo ci gën a mag. Qaasim wax nañ ne doomu góor yi moo ci gën a dund dund gu yàgg, te moom 2 at ak tuuti rek la dund faatu. Ñeneen ñëpp ñii amuñ at faatu, ñii at ak tuuti faatu, ñoom ñëpp barka la, waaye ñoom ñëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahima. Ibrahima nag ci atum ñett juróom-ñetteel ma ci gàddaay yonent bi salaay salaam, tabaarkalla, ci la judd. Moom Mariyatu mi nga xam ne dañ ko joxoon, Mariyatu alxibti yi moo ko buur ba joxoon, tabaarkalla, moo jur Ibrahima yi. Mu ne maa ngi la ñaan ci barkeb Xaasim suma Xaarija topp Xaarija. Xaarija am na Xaarija mu ñëw wax Ibnu Sayid Ibnu Saabit. Waaw, moom it am na Xaarija mu ñëw wax Ibnu Sayid Ibnu Saabit. Mu ne ko sit ni ya maa ngi la ñaan nga dolli ma xafwal mujtaba, xencu kañu tànn ja, xencu kañu tànn ka mën naa hija ngiram wa, te mooy ngiir bu yonente bi alayhi salaatu salaam. Ñaan na ko ci barkeb Xaasim ak Xaarija Ibnu Sayid Ibnu Saabit. Ñaan na ko ci ñaari barkeb gaañu tedd ñooñu, ñu baax ñooñu, na ko yow Yàlla maa ngi la ñaan nga dolli ma maanaam may xenc yonente bi alayhi salaatu, may xenc yoonu yonente bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne du ma ko wàcc mukk. Sit ni ya maa ngi la ñaan nga dolli ma xafwal mujtaba, xencu kañu tànn ka mën naa hija ngiram wa, nga xam ne damay xencu rek léegi nag yoonu yonente bi alayhi salaatu salaam te du ma ko wàcc. Wa bi Abi Bakrin wa Abdillahi sitniya fadlan maaloo tanaay. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan wa bi Abi Bakrin, ci barke Abu Bakrin Sadiq, wa Abdillahi ak doomam Abdullahi ibnu Abi Bakrin, sitniya maa ngi lay ñaan nga dolli ma fadlan ngëneel maaloo ngëneel loo xam ne déet di ko ñeel tànnaay ak daytal muy ak yemukaay. Abi Bakrin dafa amoon doom ji ñuy wax Abdullahi ibnu Abi Bakrin. Abu Bakrin bii moom Abu Bakrin jëm boppam la ci jublu, waaye dafa amoon doom ji ñuy wax Abdullahi ibnu Abi Bakrin, moom it ku Yàlla mayoon la ci wàllu xam-xam. Mu ne maa ngi leen ñaan ci barke Abu Bakrin ak doomam ji nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Abi Bakrin, maa ngi leen ñaan nga dolli ma ngëneel loo xam ne maanaam du am fenn foo xam ne foofu lay yem. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp.